مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وجل مقدار ما وليت من رتب، وعز إدراك ما أوليت من نعم.
Salut chers internautes et amis fidèles Sénégal 7, salaamaaleykum. Yéen ñi nga xam ne yéenay saaxo di suivre seen chaîne bi di Sénégal 7. Mbégte lay doon nag saa su ne bu ñuy jàkkaarloog ak yéen, mais mbégte la ñuy doon saa su ne bu ñuy jàkkaarloog suñu ndaanaan yi nga xam ne ñoo nekk suñu réew. Ku xam période bi xam ne ñu ngi ci période du gàmmu, muy période du juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na loolu bu amee, du fenn fu ñu xalaat fenn fu dul Tiwaawoon. Bi ñu demee Tiwaawoon na xalaatuñu kenn ku dul Sam Mboup. Dañ def lu nuyu ko, bàyyi ko nuyu ak internet yi balaa muy tàmbali. Sam, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu Adja Diary, maa ngi lay ziyaara, maa ngi lay ndokkeel ginnaaw sant Yàlla, julli ci borom fan yii muy yonantu bi salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Ñaan yal na Yàlla may nu nu gàmm ci jàmm, nuyu xalifa bi, nuyu ko, ziyaara ko, waaye nuyu njabootu maam Seydi Hadji Malick yëpp, ndokkeel leen, ñaanal leen, yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Gërëm itam suñu télévision bu mag bii di Sénégal 7, ñaanal borom télé bi, yal na Yàlla yokk ko dëgëral, gërëm personnel bi yëpp, ñaanal leen, ndokkeel leen ci weer wi, am mbégte ci daje giñ daje ak yéen, Adja Diary.
Sam, nooy waajee gàmmu gi?
Waa, comme ni ko ñëpp di waaje, comme doomu Tiwaawan yi ni ñuy waaje gàmmu Tiwaawan. Xam nga, ganu yonantu bi salaay salaam, bu ñu la seetsee ñëw nemmeeku si la, di nga waaj ci bégal leen, di nga waaj ci bàyyi leen xel, di nga waaj itam ci taxawu leen, waaye di nga waaj itam ci lépp loo xam ni nit wala gan dana ko aajowoo mbaa mu yittewoo ko. Yow mi nu gane si, di nga waaj pour taxaw ko, waaye daañu waaj nag ngir dundal guddi gi ak lépp lu mu laaj ci wàllu taxawaay.
Macha Allah, taxawaay comme waa wax.
Wàllu taxawaay mooy ñun, xam nga ñun suñu identification mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na boo ñu séenee ñuy dem, sa xel du dem ci dara lu dul yonent bi. Ñun suñu waajur yi kenn xamatu leen, ndax ñëpp rek li ñu nu bàkkee mooy boo nu séenee ñuy dem, da nga naan suñu mbokk tàggkat yonent bi yaa ngay di dem, salawaatullahi wa salaamu alayhi. Kon ñu ngi koy waaj ci bégal nit ñi rek ci yonent bi, incha Allah.
Sam, sa cofeel ci yonent bi.
Adja Diary, question la. Sama cofeel ci yonent bi, man ni ma yonent bi def, bala ko sa papa defoon nga bàyyi ko xel. Boo xamul woon kenn dajeeg moom rek mu def ma ni mu def la ni ma yonent bi def, ñu bàyyi ko xel. Man sama lépp moom la. Waaw, mooy sama dund, mooy sama àddina, mooy sama lépp. Waaw, mooy sama lépp moom yonent bi salawaatullahi wa salaamu alayhi. Waaw, dañu am ci moom cofeel ba amuñu ci moom sago. Boo gisee ni ñuy tudde turam, da ngay xam ni ñii li ñuy wax ci seen biir xol yi lañ ko tudde moom yonent. Te dafa neex a bëgg nag. Waaw, dafa neex a bëgg. Moom bëgg ko sauvetage la àddina ak àllaaxira. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu la Yàlla mayee chance ba nga jël sa xol def ko ci, yaa ëpp sécurité képp ku dul yow. Moom ci boppam wax na ni bépp xol bu ñu xar fekk ci tuuti cofeel ci man yonent bi, yaram ba ëmb xol ba aram na safara. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sam, kañ nga commencé tagg yonent?
Bi ma juddoo, waaw, bi ma amee 7 ans laa commencé tagg yonent bi. Ba nii ma toll raxuma ko, ci laa nekk guddeeg bëccëg, sama dara raxul dara yonent bi. Bi ma xàmmee màgg ba tey maa ngi koy tagg jaari, waaw.
Mais tagg yonent bi nan la la dikkee?
Dafa am loo xam ni danga koy jàng pour man ko, am loo xam ni branlon moo la ciy dugal, waaye am na loo xam ni borom mbir mee la ciy dugal. Am na koo xam ne buy liggéey si day indi CV, am na koo xam ne buy liggéey si branlon moo koy dugal, maanaam day xam kenn ca société ba, kooku xam kenn, kooku xam kenn, kooku xam kilifa gi. Bokkul nag ak ki nga xam ni borom société bay defar société am ba pare ñëw seet si ko: "Diw, man de damaa defar société, bëggoon nga ñëw liggéey si ci." Noonu la ma yonent bi def.
Macha Allah, xam nga nekk jullit rek doy na ci lu la yonent bi defal. Macha Allah. Tey jii lan nga ñu mën a wax ci lu ndaw loo xamante ne gis nga ko muy nga jàkkaarloo moo xam ne lii yonent bee ko war?
Mais Adja Diary, loolu du jeex. Booy dem ci Boo demee sa kër,
Am na boo xamante ne nii moom kii ko kii ñu ko rek.
Maanaam gën a nekk ndaw ci famille, gën a nekk ndaw ci famille, ñuy def dara ni xaar leen ba mu ñëw. Loolu yonent bi rek ko man. Xaar leen ba mu ñëw, loolu engagement la di. Ñuy def dara, famille bi ngay gën cee nekk ndaw, say papa, sa yaay, bàjjan, tante, say mag, ñu wax ba waxtaan ba pare ba dëppoo ci kàddu, nga ni xaar leen ba diw ñëw. Ah, loolu yonentu bee ko man. Parce que boo amee amandoog nit xaalis ci këñ bi, buñ la xaaree dañuy xaar keneen, waaye xaar leen ko ba mu ñëw, loolu yonentu bi rek ko man. Te loolu moo mooy am sama diggante ak ñëpp. Tey fi ma juddoo, maa fi gën a nekk ndaw. Famille bi ma juddoo yëpp maay seen caat, maanaam famille bi ma juddoo yëpp maay caat, maay caatu mboolem ko bokk ci famille bi rek. Waaye bu ñuy def dara, daanu ma xaar ba ma ñëw. Benn fauteuil bu nekkoon fii, sama mag yeeg sama yaay yëpp ñëw toog ci, suma accès maa ci toog, ñu toog ci suuf. Loolu yonantu bi la. Bokkul nag ak magasin yam ma dencal ëllëg. Waaw, li ma lay wax nii mooy li feeñ fii, waaye lam li mu denc ëllëg moo ëpp loolu. Sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah. Sa relation ak waa famille si?
Sama relation ak Seydi El Hadji Malick. Waaw, ndax man sama relation ak waa famille si ci alaaj Malick la déparé. Waaw, xam naa nag dina la jaaxal ci fekkewuma jamonoom.
Waaw, dina ma jaaxal.
Waaw.
Jaaxal na moom, naroon naa cee dugg.
Waaw, fekkewuma jamonoom. Xam nga yow fekkewoo ki njëkk a tabax télé, ki njëkk a créé télé, waaye yaa ngi ciy liggéey. Am na ñoo xam ne dañ ko jàng te amuñu métier te mënuñoo liggéey fenn. Am na ñoom seen diplôme journalisme mi ngi toog, mënuñoo liggéey, te yow yaa ngi liggéey. Loolu mooy man Seydi Hadj Malick moo bëgg, moo ma xëcc ci boppam. Umpale woo ni man sam papa taalibi mam borom Touba la, loolu xam nga ko. Umpale woo ñoo bokk li ñu bokk, waaw. Umpale woo itam ni sam papa Serigne Sam Mbàkke la ma tudde, loolu xam nga ko. Waaw, waaye fii ma juddoo Tiwaawan, ma yaroo fi, màggee fi, xam di gëstu mbiru Seydi, maanaam heure boo xëyee alaaj Malick ngay dégg, waaye turu Seydi Hadj Malick ndeke moo ma neex. Ma dégg tur bi, ndeke ki may dégg turam boo ko vérifié rek topp ko. Ma vérifié njàngaleem nag, xam ni naxul ay taalibeem. Lim leen di wax mooy dem leen jaamu ji Yàlla, fonk leen seen ñaari wayjur, lu ngeen am jox leen ko seen wayjur, bu leen waxtu raw, lu bu leen waxtu julli jotee, lu mu leen fekkoon ngeen di def bàyyi leen ko. Ma xam ni kii sëriñ la, ma topp ko. Waaye ma laaj it nag, lan mooy tarbiya kër gi? Ñu naan ma am na ñoo xam ni matt lañ daan jaay, matt la ñuy taxan indi ci kër gi. Ñu ne ma waaw. Am ñu ne tagg yonent Moodu Mbaay mii sama xarit la, moom seen famille li leen indi ci kër Seydi Hadj Malick mooy dañ doon taxañ matt mi di indil kër gi. Moodu mi waaw. Waaye man waaw, Moodu Mbaay waaw. Waaye man ma laajte bi nu ma laaj bi ma laajtee, xaara bi ma non dëgg la, ñoom seen famille ñoo daan indi matt mi fii Tiwaawan. Waaw, moo tax ma la ko. Léegi nag ma xool métier yi bi ci gën a oyof, xam nga, muy tagg yonent bi. Ma daw, mais moo tax ne yenu mat taxan wuti matt ci àll bi, bàyyi ba 6 heures jot nga sañ sa ba rafet, dugg sa oto bu climatisé dem gàmmu ji ak taxan matt ci naaj bi.
Mais ñu tagg yonent bi, gis nga ni ñu bëggee seen bopp sax.
Non, bëgguñu suñu bopp de.
Comme li nga def nii, yow li nga defee nii grand mbubu.
Bëgguñu suñu bopp de.
Jël na grand mbubu saam.
Ajaa jaari yonent bi lañu bëgg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba pare butéel bu nekk la mu def, boo ubbee kubéer ga loolu lay xeeñ.
Parce que dañuy wax naan tàggatu yonent yi dañu bëgg àdduna, dañu waane, dañu naan sax yéen da ngeen a waane.
Non, ñun àddinaa ñu bëgg, àddinaa ñu bëgg, ndax ñi bëgg àdduna dëgg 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 dañuy fexe wuti beauté, maanaam li ñuy sañsee wala lay tax ñu gis leen, ñoom ñoo koy wuti. Ñun nag teraanga ji tax nga gis ñu mën ñoo bëgg moo ñuy wut si. Yii lu bari laa ci yor.
Man ma xam naa loolu, gis nga bi ñu indi léegi.
Bi nu indi léegi, Maxtaar Diouf moo ma ko jox. Boobu bisu gàmm non loolu suba.
Kon yow instant bi chaque jour ak bi ngay sol.
Fii ba gàmm gi teru.
Dégg naa bi ñuy waaj burdu bi nga commencé.
Waaw, bi ñuy waaj a burdu Laa commencé sañse.
Un mois avant burdu nga ko commencé. Chaque jour nga sol
Damay teeru waa ji. Yonantu bi mu juddoo, leeraay bi dafa àggoon ci da ngay tollu Màkka di seen Saam. Moom yonantu bi jamono taaru salawaatu la yàlla ni maanaam malaaka yi, yàlla woo malaaka yi ni leen wax leen, wax leen waa àddina ni leen nañu tuuroo parfum yi gën a neex, nañu taal cuuraay yi gën a neex, nañu sol yére yi gën a rafet, waaye nañu lal darab yi gën a rafet. Malaaka yi jaaxle, yàlla la ba ngay lalloo sajaada yeeka parfum loo ko tuuroo? Mu ni kii tax ma bind nit ñi ñu moo juddu, muy Seydina Muhammad. Yamu ci, yàlla woo malaaka yi ni leen wax leen ñi yor sécurité éclairage u aljana nañu yokk éclairage bi. Waaw, nañu yokk, nañ ko ubbi nag. Abwaabu sama futihat, nañ ubbi, nañ ubbi buntu aljana yi. Même aljana sax kasal jinaanu nañ ko ubbi, leeru jant bi, éclairage bi nañ ko yokk. Lu tax? Seydina Muhammad juddu na. Kon weer wi mu judd te kat xam nga yonent bi jamono bi temps bi neexee la juddu. Moom judduwul tàngoor, judduwul sedd. Bu juddu woon tàngoor, tàngoor day puuku réew ci kaw sedd. Bu juddu woon sedd, sedd ni maa gën tàngoor. Daa bàyyi ba jëm, daa bàyyi ba temps bi neex, printemps la juddu. Jamono bi climat bi dee ne, jamono bi climat bi naturel ci la juddu. Ma waxaat la beneen, mbaa xam nga ne judduwul guddi, judduwul bëccëg. Xam nga bu juddu woon guddi, guddi ni maa gën bëccëg. Bu juddu woon bëccëg, bëccëg ni maa gën judd. Dafa bàyyi ba guddi gi di jeex, fajar gi di ñëw, mu juddu. Bi muy juddu, pour wax la rek layal suñu sañse yi fi nit ñi di jaar juddu, juddu fi moom jumbux yaam la jaar wàcc. Moom yonantu bi alayhi salaatu wasalaam, bi mu agsee dañoo lépp lu war a taas ci yonantu bi dañ koo fomp, tusngal bët yi, tuur ko parfum boo xam ni moo gën a neex rand ak misk, solal ko ay yére, sañseel ko moom yonantu bi alayhi salaatu wasalaam. Xoola, déedéet sax, gis nga bi mu juddoo, moom yonantu bi mu juddoo 32 dents la indaale yu gën a weex perkaal. Juddu rek sànni baaraamam ci kaw ni allahu akbar. Ku mel noonu sa judd sagam juddu, mbaa xam nga ni yonantu bu musaan sa saxaaba yi bu ñu musaan bëgg parfum, dañuy bàyyi ba nabi def promenade ba ñaq, ñu wut benn mouchoir, mouchoir bu mag, ci la ñuy fomp ñaq bi, sotti ko ci bërigo. Bërigo boobu ci la saxaab moom la saxaaba yi di séddoo, def ko ci ay butéel, ku sangu sañ sa raayo. Moom yàlla da ko faral. Waa léegi kon yow boo faree ki yàlla faral, noo war a mel? Noonu rek la.
Dangaa war a yor yeneen i kii, yeneen kii moo tax ngay tooñ Modou kii mbaay.
Modou Mbaye mi
Modou Mbaye sa doomu ndey la de.
Boo xoolee ni mu bëggee àdduna, yonent bee tax. Gis nga Modou Mbaye li muy jënd ci ay tisi, boo ko toppandawee, boo yoree usine, 3 fan lay def usine ba tëj. Sama doom bàjjen la.
Waaw, loolu lay demee kay. Macha Allah, ñu gis ni tamit gis nga oustaz Modou Fall nee na gàmm gi bu ñëwee dañoo war a rakkaaju. Lan ngay wax ci loolu?
Mais
Lu waaye lu ko neen, lu ko waay neex, lu ko waay wax garaawul moom, mais dañuy rakkaaju.
Mais gàmmu bu jotee dañoo war a rakkaaju. Waaw, gisoo ni ma rakkaajoo gàmmu, da ngaa war a, maanaam da ngaa war a yëngu, ku la gis xam ni lu waay wax da nga cee war a dugg. Dara warut a sedd, lépp war a tàng, lépp mbir yi daa war a jax, parce que yonent bi moo ñëw. Man fi mu nekk Merci.
Lu la waay wax nga ne ko merci.
Li may bëri bëri histoire, bu weer wi jotee jot ñëwee, damay féex, damay bég rek, damay ree rek. Moo tax maa ngi lancé appel sax nit ñi nañuy ree ba gàmmu gi jàll. Waaw, nañuy ree.
Nañuy ree.
Waaw, koo daje rek reetaanal.
Buñ la waxul dara sax nga ree.
De ree rek, yonent bee juddu.
Macha Allah, sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, doonuñu wax tamit te waxuñu si li nga xamante mooy actualité. Gis nañ fan yi, gis nga xale bi nga xamante ni moom mooy wax burdu niveau. Nan nga gisee loolu, burdu niveau?
Burdu niveau mooy ki naan burdu niveau.
Burdu niveau, Aïcha.
Cheikh Tidiane Seul xaw ma lan. Xale taalibe Cheikh dëgg. Burdu niveau. Cheikh Tidiane Seul. Jàmbaar la de, jàmbaar la de. Maa ngi koy ñaanal yàlla ne ko yàlla lafal cat.
Amiin.
Yàlla musal ko ci cat.
Amiin.
Gis naa ne, gis naa sax ñu ngi koy clash. Waaye xam nga man Sénégal li ma fi metti dafa bari. Fan yee passé maa ngi gis benn xale bu ndaw mi ngi naan sëykat laa, doomu sëykat laa, damay sëy ba dee, ñu koy partagé. Maa ko gis. Kii génn naan burdu niveau.
Cheikh Tidiane Seul, xaw ma la taalibe Cheikh à vie, ñu naan taalibe Cheikh dëgg bur du niveau Cheikh Tidiane Seul, ñu naan non, dafa teel a jóg, dafa teel a lii. Waa léegi ki doon wax sëykat laa xaw ma lan, te kooku kii naan Cheikh Tidiane dëgg, ki doon wax sëykat laa, maanaam bu ñu leen tegoon ci balance, boo rombee ki naan sëy Cheikh Tidiane Seul, da nga yaakaar ni mooy yaay ki doon wax sëykat laa. Li ma la bëgg wax mooy réew mi mënuñoo siiwal lu baax. Kooku dañ ko waroon gërëm, taxawu ko, ndax jàmbaar la bu mu nekk ndaw, teel a dëkkmal Yàlla, teel a bëgg Seydina Muhammad, jël xelam di ci woyantoo Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif. Mais kooku dañ ko war a ñaanal Yàlla lafal ko cat. Man de maa ngi saluer bu baax li mu def, di ko ñaanal Yàlla. Beneen famille bu ko beneen kuréel gu ko amoon, bu ko ñeneen ñi amoon, chaque jour site internet bu bees dem këram, chaque jour nga dégg ñu ni teraanga ji moom la ko Yàlla defal, may nañ ko oto, may nañ ko lii, may nañ ko lii, may nañ ko lii. Mais kooku dañ ko war a taxaw. Yàlla man daal li ma koy ñaanal mooy Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Soxna Aïcha, Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Waaye nag daan nduru turandoom surtout naa Aïcha. Yëg nga ni bi mu amee 6 ans lañ ko may yonantu bi. Aïcha bi mu amee 6 ans lañ ko may Seydina Muhammad. Kon Aïcha ñu ngi koy ñaan Yàlla sàmm ko bu baax, taxaw ko.
Génn prison Fallou Fall, loo ci wax?
Sant Yàlla, sant Yàlla, sant ci Yàlla bu baax, ndax ñu bari ñi ngi doon jël ay mbir di ko teg ci deram. Dëgg la ak du dëgg, kooku Yàlla moo ko xam. Waaye daal am na koo xam ni boo gisee kàddoom, déglu ko, xool nit ñi réaction bi ñuy am ci mbiram, nga xam ni am na yoo xam ni jàpp ko. Waaye nag comme Yàlla génne na ko ci jàmm, ñu àndandoo ñun ñëpp sant ci Yàlla, ñaan Yàlla nekkam gi mu nekkoon ci kaso bi, Yàlla na nekk yokkuteem ci moom bu génnee, incha Allah.
Amiin, amiin. Nan nga gisee réew mi fi mu toll nii?
Réew mi jaxasoo rek, jaxasoo rek, jaari yàqante der bi.
Ñàkk xaalis bi nag yaa ngi koy yëg?
Man damaa jaaxal.
Def sa jëndeel bu tàkk.
Man nag milliardaire la.
Dégg nga lii, macha Allah.
Waxoon naa ko kii.
Yàlla na yokk.
Waxoon naa ko fi waaj ndaw sa ca site beneen inter ca beneen télé ba. Man milliardaire la. Man ki may jox du banque, du jeexal. Man compte bi may tibbee du jeex. Compte bi may tibbee amul heure tëj. Man milliardaire laa, parce que ki may jox mooy yonantu bi, te moom du jeexal. Moo tax yii nga gis ni yëpp duma ko yëg.
Doo ko yëg?
Déedéet.
Kon yëgoo dëkk bi ni mu metti?
Crise bi, mettiwaay bi, yëguma ko. Bàyyi ba suba nga ñëw.
Mais Fall, daa mel ni saa wax nañu secret de, loolu mooy sa secret.
Mais man lu ma soxla yonantu bi laa koy wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lu ma bëgg moom laa koy laaj. Duma ko laaj kenn. Bu ma soxlaa dara duma ko laaj kenn.
Macha Allah.
Yonantu bi sallallahu alayhi wasallam laa koy jox.
Macha Allah.
Sama yaay laay fexe mu bég, ma julli ñaari rakka, jàng ñaari sa ñetti salaat fatiha, ni yonantu bi maa ngi dem, nangam laa bëgg, bu may ñëw muy faju.
Macha Allah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Macha Allah. Lan ngay waa ki wàcc gàmmu gi? Am na loo jot a génn de?
Am na.
Yaa ngi koy challenge de.
Am na lu ma jot a génne. Li ma jot a génne nag tontu la, mën naa ni Danaa am ñu doon bëgg rey ak gàmm bi daal la.
Waa may ñu. Gàmmu.
Gàmmu bi daal ak Gàmmu dafa xaraam ak ñu bëgg.
Moom ñoom nga tontu. Waaw. Doy na waar de, gàmmu en tant que gàmmu.
Xam nga dafa am ñoo xam ni dañoo am problème. Bu fekkee yaa ngi sa biir kër, mënoo dajale ñetti nit, da ngay am jalousie, da ngay soxor, da ngay soxor. Boobu ba tey yaa ngi wax, kenn dégluwu la, da ngay soxor. Loo mën ci ruube di nga ko def. Moo tax jaruñoo tontu yii, ay ruubekat la, ay ruubekat lañ. Waaye kaay wax la li maam Alaaji Malick sampe gàmmu. Léegi nag loolu yow boo ci gisee lu xaraam rek wax ma. Xaar ma wax la, maam Maodo mook maam Rawaan Ngom ñoo samp gàmmu. Kaamilu alquran bi lañ séddoo, kii jël xaaju kaw, kii jël xaaju suuf. Bi kaamil bi di jeex, tombeek fajar jot, ñu julli fajar, wasifa, dem ñibbi. Alquran daa xaraam? Wala kaay wax la wasifa. Wasifa lii la: astaghfirullah, laa ilaha illallah, salaatu ala nabi, jawatul kamal. Waaw, mooy salaatu ala nabi, salaat fatiha mooy salaatu ala nabi. Waa léegi Yàlla moo ni qul tastaghfiru rabbukum innahu kaana ghaffara. Boo bëggee ma jéggala say bàkkaar, del def, del faral di def astaghfirullah. Tijaan yi di ko def chaque jour. Yàlla ni, yonent bi ni ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Tijaan yi nañu jàng salaatu ala nabi. Ñu wax ni yonent bi wax ni ñi ma jiitu ak ñi ma tollool ba àdduna di tukki, kenn dootu ci waxati baat bu gën a kawe laa ilaha illallah. Tijaan yi di ko wax. Lii xaram na ci lii da la tijaan yi ne ñu ngi ciy bëgg a rey.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وجل مقدار ما وليت من رتب، وعز إدراك ما أوليت من نعم.
Si rek ba pare man am na ko ci tudd Ibnu Rajab, moom Rajab Kazu Rajab, moom mu tudd ba Ibnu Rajab. Nga Ibnu Rajab moom du dara.
Mais li nga leen tontu laa bëgg nga wayaatal ma ko fii saa.
Man ci laa leen wax nag. Gindar ndar la daanati nga góor a gindar ndar ndar li fay géej ji dambe penku ba sowoo, ku ko xuslab walla nga wàññeeku te dellu. Waaw waaw, dundal nga diine. Nañ gàmmu ji bu mecc kenn gaaruwaale. Ñun dañuy màggal guddi ki yonent bi. Waaw waaw, bu mecc.